Ba tey jeexagul.
Sénégal, journaliste yi ñu yooyu ñu yab rek nañu waal yooyu jëratul coow quand même.
Ah, journaliste yi kay yebuñu, journaliste yi kay dañuy relayer rek seen i information.
Benn ay Contre-feu la, loolu lépp doxi na fa tàbbi géej. Yow xam nga ni Sonko moom daan nañ ko définitivement, c'est fini.
Selon l'Observateur nag, nee nañ Mame Mbaye Niang déposé na ñaari plainte contre des avocats de Ousmane Sonko, ndaxte saisir na li nga xamante ni moo di le procureur général près la cour d'appel de Dakar et le bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal. Plainte nag muy visé ñeent ci ay avocats yu pôle de défense bu Ousmane Sonko, ku ci mel ne Macodou Ndour, Massokhna Kane, Magna Brice Sylvain ak maître Abdina Ndiaye. Mo sama xarit nag, Mame Mbaye waru koon plainte moom it. Ils sont accusés de diffamation, faux intellectuel et violation des règles de la profession d'avocat. Mame Mbaye tamit dafa toog fu mu toog di yónnee ay.
Ah waaw, ku yàq sa der.
Waaw, sama xarit bi mu bëgg plainte nag, maître Abdinane Ndiaye.
Maître Abdinane Ndiaye de, ah, avocat projet bi la kay. Maître Abdou Ndiaye, Abdinane Ndiaye, est-ce que nekkul militant sax? Xam nga daa am militant.
Waaw, moom dafa yore parti, moom mi ngi ci biir.
Waaw, militant la, parti kii la, avocat la.
Mais c'est un éminent avocat.
militant la. Xamul dara.
Non, il faut pas dire ça, toi aussi.
Ah, sama xalaat.
Yow yaa xamul, toi tu es le petit tailleur.
Xam nga man sama xalaat la. Su ma neexee ma ne sa greffage bi ni mu rafetee, ma ne rafetul.
Ay, est-ce que yow ak père Moustapha Diakhaté du ngeen bàyyi di jël exemple ci sama greffage bi tamit?
Dégg naa ko keroog mu ne li Sonko wax te du dëgg ëpp sa karaw gi.
War na wax loolu moom tamit. Dafi ba tey ngeen jël exemple sama perruque bi, naa ko bàyyi di takk sax institut bàyyi maman.
Gis nga.
Yónnee ma beneen
La preuve, maanaam li ma lay wax ci CENTIF, la preuve, jabaru Madiambal ak ñaari doomam ñëpp ñibbi nañ.
Ñu ñëw ci le cas Madiambal ba tey. Si mbirub yoon la, gis nga Madiambal def na sortie ak sa doomu day Aïssatou Diop Fall, juboo ngeen?
Aïssatou xuloo wuñ bay juboo de. Aïssatou de bu toogoon sama kaw bopp bi cippi cippi sax, xanaa Aïssatou donc mooy koo xam ne même bu ma saaga woon yëg sama kaw sax duñ xuloo. Aïssatou duñ xuloo de.
Yow Aïssatou rek moo baax.
Aïssatou sama xarit la, duñ xuloo, yàllaa ñu boole.
Waar, waaye fi ngay fekk Aïssatou.
Lu ma neex laa koy def.
Waaye moom it
de bu ma kii rek ñoom sànni ko ñetti calmant.
Ñam nga de, dañoo xuloo woon de internet yi.
Mooy xuloo wuñ de.
Maa leen jox boobu xibaar.
Déedéet, mosuñoo xuloo ndax jote wuñ dara. Damaa bari xarit yoo xam ne ku ne dañuy ku ne day fiire rek. Yow mii da ngay fiire yeneen xarit yi.
Eh, fiire moo laa kenn bu ma dem di ma tojal.
Kon lu la xam ne dañoo xuloo woon?
Ah, yow xam nga ay man, xam nga ne man maay Aïssatou, Aïssatou mooy man.
Ak génn ci
fàtte loolu yow tam nag.
En tout cas daal def na sortie bu am solo démb Madiambal Diagne.
Oui.
Li may wax
Aïssatou ki sortie bi dem dafa sañse ba maquillage, tol ay talon.
Waaw, Aïssatou kay deful ni mu daan def.
Ne jeeg bi dafa saf jigéen.
Deful ni mu daan def naan jeeg bi ñëw naa garçon manqué la la. Démb moom dafa vraiment dafa ñëw toog la classe.
Waaw, yaay bi yaay kooku yaay.
yore portable Bàyyi Madiambal mu déroulé, lalal ko tapis rouge. Mais démb Madiambal wax fa ay wax yoo xam ne, mais Sénégal nag jar na taxaw.
Ban wax nga retenir ci lu mu wax?
Si Madiambal wax ci wax yu xam ne yu doy waar, yu garaaw, yu jéggi dayoo. Parce que nag Madiambal Diagne bi mu la nettali waatee di génnam Sénégal rek ngay xam ne vraiment nañ xoolaat, du ma ne nañ xoolaat justice bi sax, waaye nañ xoolaat beneen partie ci justice bi. Parce que nag vraiment lii ñu teg Madiambal ak sëriñam bi sëñ Omar Mbaye, sëñ Omar Mbaye Penda lan la def? Li ma doon wax ci parquet financier yi ñëwaat rek, Madiambal a jaar kër sëñ Omar Mbaye tàggu ko ne ko maa ngi dem. Sëriñ bi nee na ko sax bul dem, dara du xew. Mais kooku nga jàpp ko ci ban motif? Man ci ban motif lañ jàpp maam Omar Mbaye? Loolu man loolu la kenn mënul comprendre. Maanaam sénégalais bi bu ko mën a comprendre, yow journaliste nga, yàgg nga fekke ay procès, yàgg nga gis ay problème judiciaire, mais ban motif nga mën a jàppee maam Omar Mbaye? La preuve, doomi Madiambal ñibbi nañ, jabar yi ñibbi nañ, ñëpp ñibbi nañ, maam Omar a fa des.
Moom nee na jàpp nañ dinañ mu ngi ñaan sàkku tamit ñu bàyyi maam Omar.
Déet, maanaam amul ñaan, loolu force la. Looy ñaan? Lu muy ñaan? Daa def dara bañ koy ñaanal? Force la, dañ ko war a ba. Lan la def? Maanaam ci procédure bi wax ma, maanaam ci virement yooyu ñeneen ñoom xaalis bu ellipse projet visé Madiambal, xaalis boobu la ñuy topp. Léegi na maanaam lan la ci, lan nga gis ci procédure bi luñ ci tudd maam Omar Mbaye? Xam nga maam Omar Mbaye lu mu def? Problème Sweet Beauté bi mu amee, dafa am ñu dem seeti ko ne ko pour mu ñaanal Sonko, mu ne leen loolu du ma ci ñaan. En boobu lañ ko jàppal.
Eh, li nga wax c'est léger, c'est trop léger ça.
Waaw, baax na, kon yow tëjal foofu de.
Yow ay des fois li moo tax ñu ne woy le petit tailleur tamit, ay affaire yu léger ngay teg ci table bi.
Baax na.
Loolu kese kaay ñaan ñaanuma.
Dañ ko
ku mu neex nga ñaan, ku mu neexul doo ñaan. Ñaan kay c'est pas forcé.
Yow Pastef dañoo xam yow da ngay def li mu neex, mu def la mu naqari. Ah, da wëral ñi jege maam Omar nga laaj leen.
Non, ay ñaan moom mënuñ ci.
Dama ne wëral ñi, yow ñii luñ dul aidé nit daa xam, parce que mu ngi ñaanal Madiambal, ñaanaluñu parce que mere na nit ci lu ne. Soya Diagne luñ ko mere, xam nga ne ab poste les poste Soya Diagne commenté dafa jar dem kër chef de quartier.
Parce que li ngay bind arrangé wu ma rek.
Ma ñam Madiambal.
Ay Aïssatou Diop Fall, lu ñu bëggoon a tëji sitam bi, li ngay wax arrangé wu ma. ko xeebul wax di nga xeeb ñaan.
Madiambal tamit Waaye Balaa nga koy laal mu Madiambal jàpp na ni tamit arrestation bi ak ni ñu ko jàppee, ni ñu jàppee ay njabootam, jàpp na ni lu mel lu xeebu la sax.
parce que fa xam ñaan. Ah déedéet, ñu xeebuñ dara. Waaye raafal la.
Luy xeebal, luy xeeblu la sax Sénégal, kanamu Sénégal, xar kanamu Sénégal.
Yow ku mën a fekk ab tailleur, maa ngi koy nuyu Aziz, ab tailleur ci buntu place am muy ataaya ak Demba Ngom, nga mën leen a taxañ di leen jiiñ complice 31 milliards yi ñu téye ñoom Farba yóbbu kaso. Pend li xew ci réew mi laa xam ndax waa réew mi ñi ngi xool li xew ci réew mi même déet. Ab tailleur bu toog buntu alaasam di ataaya ak ko xaritam Demba Ngom, nga ñëw ne kirtim maam Omar Mbaye, Madiambal fi jaar, tàggu na la ca kaso ba nga jëm. Yii de yii lese bi ngay xool yow, li ma wax ne dañ na ko ñaanal ñu mu bañ, nga ne daa lese, lii ko gën a lese. Madiambal jaar sa kër, kon yow yàlla tere buñ ma doon wër suma njogonaloo sa kër yow, c'est fini.
Xam naa ko, ñu ñaan la ni bu baax.
Loolu moo yooyu nar a xew ci réew mi.
Moo tax fu mu ne nii bu ñëwati sama kër.
Buñ may wër sa kër laay tàggatoo, fa laay fayee sama téléphone.
Toogal sa kër.
Lii la kenn mënul comprendre. Léegi dem na ba ku jubawut ak état bi, maanaam na ngi yéen sénégalais yi laay waxal, képp ku jubawut ak nguuru Pastef gii bu mu ñëw sa kër, ndax mën na faa ñëw rek ñu koy wër tak mu génn dëkk bi, yow la ñuy jàpp. Mais lii kan moo xam lii nu mu tudd? Moo tax man la jàpp ak maam Omar Mbaye daal, c'est léger léger, maanaam doye dina tuuti na. Wax dëgg yàlla, man juge bi muy inculpé ak sëñ Saliou Diagne, yow sama tante laay seet si ndax dañ koo jàpp, ñu ne ko niip dugal. Man daal dafa mel ni man affaire bi comprendre ma daal. Te Madiambal nee na dégg na ñu ne ko Sonko nee na la sa baay sax bu doon dund dina ko jàpp. Maanaam lii affaire bi nekkatul wër aar xaalisu réew mi. Fa ma commencé woon.
Nee na tamit am na ñu koy seet si pour di ci dox tànku jàmm.
Ah si, Madiambal bu ñu ci doxul tànku jàmm mu tàggee Ousmane Sonko. La ilaha illallah. Kon léegi mu tàggee ko. Madiambal moom Ousmane Sonko deseetul dara de. Madiambal simbi na ko ba deseetul dara dara, da ko maanaam da comme géej gi bu ñu weer nii. Mais Ousmane li ko Madiambal def, maanaam gor suñ ko def, yow da ngay génn ci réew mi, démissionné lépp lu réew mi yor. Ousmane li ko Madiambal tegal lépp tey néewul menn moo pip. Te Ousmane boo ko masaan wax sa karaw gi.
Madiambal di wax tamit depuis loolu tamit gisuñ ci firnde de.
Non, Ousmane Oustaz Modou Fall mi ne dem leen tukki rek, Ousmane dem na di ko tontu ji.
Ay wax
Man mi toog ci télé bi di wax sama xalaat rek, Ousmane dem na ba assemblée di ma gaaruwaale. Mais Madiambal Diagne mi nga xam ne kenn du laam-laamee crédibilité am ak niveau information bañ nag Ousmane di yollee koy tukki, Pastef sax yëguñu ko. Madiambal ne ko taay ci internet ba ne leen ma ngay dem, ne roñ na bagage dem ci kër góor gi walay li waali ma ko doon tontu ne ko tuuti bagage la yóbbu. Xam nga moo tax ma ne la Ousmane tekkam ji ak Ciré Clédor Ly nag, mais Ciré Clédor Ly li ko Madiambal waxal, mais paa bi da ko war a leeral quand même. Li mu ko waxal diggante mag Ellipse dafa war a leer. Mais paa bi li mu wax démb dafa garaaw. Nee na Ellipse bi nga xam ne moo taxoon ñu raafal kër waa Madiambal Diagne, maanaam waa kër Madiambal Diagne, famille Diagneen yëpp ñu naroon leen a jàpp. Ellipse bi taxoon, Ellipse bi ko jox xaalis bi, nee na état bi amel na ko 2 milliards yoo xam ne fayagu ko ci hôpital Tivaouane, moo tax ubbeeguñ ko. Mais Madiambal li wax rëy na de. Ki ñu ne dañoo sàcc alal, moom moo complot ak sàcc yi wala moo jël alal ji jox leen ñu leen ji ay sàcc, kooku ndekk ñi ngi ko ameel 2 milliards, moo teree hôpital Tivaouane tijjeeku. Mais lii état gouvernement bi du génn def ci communiqué. Te nee naa la ab sa fay am na doom amul doom rek bindoon nañ ci communiqué, da ngeen ko fàtte bi ko Seneweb bindee.
Waaw.
Waaye penda ñun ci ban réew lañ ne? Liir bi judd na judduwul, bind nañ ci communiqué. Mais yow Madiambal wax maanaam tooxi doone wala jomaay moom daa jàpp ne liiram bee ñu gën, dafa liiram bi gënul sama awa mu ndaw. Mais de dafa war lii dañ cee war a bind ay communiqué leeral. Bu dee dëgg la, ñu xam ne dëgg la. Bu dee dëgg la nag, mooy xamal ne famille Madiambal Diagne tooñ nañ leen tooñ goo xam ne amel nañ leen àq joo xam ne xamuñ fuñ koy waxee ji. Kon caaxaan yi lañ war a jël teg ci suuf. Diomaye Faye bi ne dàq Ousmane Sonko mi ca bitti, da koy yàqal de, parce que yii yëpp moom la, ah du kenn. Yii yëpp procédure yi ngay gis ak jàpp yi ak luxu moo tax mu doon song Cour suprême. Waaye nag alhamdulilah, fii ñun am nañ ay magistrats yu indépendant moom.
Yéen tamit souvent li ngeen di bëgg def tamit c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop facile. Da ngeen di toog seen kër yi rek, lu xew rek ngeen di Ousmane. C'est comme tey ji du temps de l'opposition, parce que tamit lu daan xew rek ñu ne Macky Sall.
Ku taxawoon añam ne Farba dootul campagne du man de.
Mais ñoom nee nañ contexte
Waaw, kon contexte la. Ku taxawoon Géejawaay ne Lat Diop Ne Lat Diop nañ ko jàpp, du man de.
ay propos de campagne.
Ku ne woon Mansour Faye doo rëcc, boobu moom campagne yu daa toog rek taal laay fam këram reer ba suur, ne ko Mansour Faye ñetti yoon doo rëcc. Kana woon? Ousmane de ak ñeneen ñi mu rëbb te mënu leen a jàpp. Am na ñoo xam ne bu ñu génnutoon réew mi, Ousmane jàpp na leen bu yàgg. Mamour Diallo, Mame Mbaye Niang, ay Moussa Bocar Thiam, Amadou Sall, Macky Sall, ñii ñëpp bu ñëwoon ci réew mi, Ousmane jàppalu leen.
Kon Mame Mbaye dafa daw.
Non, du jàpp, dafa.
Non, parce que li nga wax ni loolu lay signifier.
Non, xam nga bu fi nekkoon bokkul rek dafa daw. Bu ko neexee daw fii, ku mu neex daw. Ousmane bi ñu nekk ko fii yëpp dafa daw làqatu ci Ziguinchor. Fii daw moom du fi délit, daw du fi gàcce. Da nga fàtte Ousmane ab lacrymogène lañ fi taaloon, mu daw dugg ca magasin ba. Fàtte xaju fi de. Bàyyi leen yii ngeen di jéem a affaire amalgame.
Mais du woon moom Kese de, moom ak ñoom Barth la woon.
Voilà, mook sama copain Bart, ñoom ñoo duggandoon ci magasin ba quand même. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Barth tamit li mu introduire woon ci kanamu yoon ñeel ba tey li nga xamante ni moom moo di fauteuil maire ville.